Wàccaayu Tabaski bi, doxantu nañ foofee ca marché Kër Massar ngir saytu fu ndugg mi toll. Bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi féete ci bile jaba, njëg yi tàmbali na yokk.
Waaw, jamono gi moom soxna si, ndugg bi cher na lool sax ba jéggi dayo. Fi mu toll mu naan ma lépp lañu yokk te Tabaski bi jotagul, te Tabaski bi jotee ndugg yi day gën a cher. Fi mu toll da ngay jaay doo ci am dara. Des fois da ngay jaay jënd ndugg, xëy ndugg bi yëpp yàqu, gis nga, te doo ci am dara, pertement dong la lay dikkal. Far yi sonn nañ torop.
Ay ndugg bi fi mu toll cher rek, cher, te gis nga marché bi midi bu xasee ba jot duñ gis kenn. Cher na torop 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 torop. Marché bi temps yi, période bi moom, te nawet bi dugg seegul bu baax, sonn nañ torop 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 torop. Affaire yi cher na, gisuñu client yi, gisuñu kenn, wóor na Yàlla. Waa dafa yokk torop. Kaani salade bi yokku na, pêche chinois bi yokku na, te bu fanaanee rek lakk, yàqu, nga sànni wuti. Waa xam nga loolu tamit metti na torop. Ñun daal li ñuy ñaan mooy ñu prix daal ñu gën ko diminuer daal, ñu jàppale ñu, parce que marché bi metti na torop, te gis nga kenn ñëwul ci marché Kër Massar bi. Yaa may dégg, ñu ngi sàkku nag ci ñi ñuy jox daal produit bi ñu gën ko wàññi, woyofal ko, commerçant yi mën a wàññi bagage yi, commerçante yi mën a jënd, nit ñi mën a ñëw. Yaa may dégg, xool nga suñu càmmiñ yaa ngi nii, gis nga fii la ñuy yendu. Dañoo ñun ñëpp bëgg a liggéey, ñun ñëpp bëgg a liggéey, wax dëgg Yàlla. Gis nga suñu càmmiñ yi mu ngi nii, seen bitig yaa ngi nii wéet ba dee, kenn nekku fi. Xam nga loolu tamit prix bu cher bi tamit mën na dàq tamit client yi. Yaa may dégg, suñ ko gënoon a wàññi nag mu gën a neex, marché bi gën a xumba, gën a neex tamit, ñuy gën a dugg si, waaw.
Poobar beeg kaani geeg laaj bi, waaw, poobar de moom xaw naa yokk fan yi nag, laaj bi tam yokku na, ndax fan yee ay 8000 la doon jar, waaye fi mu ne nii mi ngi jar 9000. Poobar kaani gi kilo 3000, poobar kilo 3000, xaw naa yokk. Xam nga événement bu jubsee moom yëpp ay yokk, loolu la. Wàññeeku moom du ko def moom, xanaa gën a yokk la ñuy wax, waaye du wàññeeku moom. Waaw, laaj rek fi mu ne nii ay 8000 la doon jar te léegi mi ngi jar 9000, xam nga loolu yokku na. Loolu la moom, fi mu ne nii nag moom njaay yëpp ay yokku.
Waaye fii fan yii de gisoo carotte daan na gën a cher de, gis nga xoola dafa démb donc nu ma ko jëndoon dafa bee sodd, waaye tey xool nu mel. Ndugg fi mu toll nii avant nawet bi moom buy bëgg a jot yëpp ay cher, ba pare day gaaw a yàqu. Toll moom yëpp ajoo yëpp cher yooyu. Démb ñu ngi ko jaay ay dañ koy jaay kilo bascule kilo 800 900. Yow boo ko mën a jaay doo ko jaay ay 1000 francs, soo ko fay boo ci fay 1000 francs duñ ci nangoo fay prix, te da nga obligé di ko wàññi, sinon doo ko jaay ndax ñam bu tooy day gaaw a yàqu, waaw.
Wàññeeku moom du ko def moom, xanaa gën a yokk la ñuy wax, waaye du wàññeeku moom. Waaw, laaj rek fi mu ne nii ay 8000 la doon jar te léegi mi ngi jar 9000, xam nga loolu yokku na. Loolu la moom, fi mu ne nii nag moom njaay yëpp ay yokku.
Ndaw li di jaay soble ak pomme de terre di xamle ni njëg yi yokku na jamono yi te mi ngi xaarandi mu gën a yokk fii ak ay fan.
Waaw, njëg yi xaw naa yokk tuuti rek, mais tax koo bare daal. Waaw, ndax daanaka soble fi ne moo jar 6000, 6000 ay 5750 daal. Waaw, loolu daal moom bu yoon a yomb tuuti rek. Pomme de terre moom yokk na fi mu toll nii moom, ay 10 000 lay jar ak yooyu.
Waaw, mi ngi am moom, mi ngi am moom, xanaa yokku kay ak ñuy xaar client yi nag ñu ñëw marché Kër Massar bi, ñu ngi leen di xaar.
Waaw, ñu woyofal ko ñëpp mën see am rek, am ko Sénégal moom ñëpp amuñu xaalis moom, wàññi ko rek ñëpp mën see jot, waaw.
Ah, man yaakaaruma ko nag. Waaw, daf may bett daal, daf may bett de. Ah, li ñu gisagu moom, gisaguma daal mu yomb, xaw ma nag mën na ci kanam mu ñëw.
Ay bés yu néew daal di desandi ci Tabaski gi, jaaykat yi féetee ca Kër Massar di xamle ni ndugg mi tàmbali nañ cee laxas jaan. Ñoom ñooñu lee ña ngay dankaafu nguur gi ngir mu jàpp ci ba ñu mën a am julli gi mucc ayib.